Tudde Anna sa yaay ak ay moromam.
Man femme divorcée la. Dama musoon a am jëkkër, après mu ma doon maltraité yooyu, ma génn ci sëy bi. Léegi Yàlla def man ak sama collègue bi, bon, sama demi frère patron. Mu nekk kilifa, man ak moom ñu commencé di génn. Bu ñu génnee ba mu mat 2 mois, mu ne ma moom carrément caaxaan taxu koo jóg. Mu ne ma daf maa bëgg a jël soxna, et comme que man 33 ans laa am, ma ne j'ai pas de temps à perdre ak ménopause bi yooyu. Xaaral ma dugg si. Léegi ma waxtaan seeg sama yaay pour mu ñëw seet si ko. Après léegi sama yaay ni ma ah, ma ne ko waa. Mu ne ma bëggoo jël sa temps tuuti? Ma ne ko ah, kii de mën na ma kilifa. Mu ne ma wan ma photo ma xool ak yooyu noonu. Ma won ko ko. Mu ne ma ah, kii de, ma ne ko waa. Mu ne ma waa, kon tëggal benn rendez-vous ma gis ko yooyu. Léegi yàggul dara avant rendez-vous boobu, ma duggoon sama néegu yaay di seet ay dàll pour dem xew. Léegi ma gis mu dëpp benn photo noonu, am lu ma ne dippil photo bi nga xool. Ma dippi ko, ma gis kooku noonu ki ma lay wax, ki may waaj a takk noonu. Ma gis ko ci photo bi, moom ak sama yaay ak sama papa, moo défunt père, moom dafa gaañ, ci seen photo mariage. Ma ni wax, ma toog di xool photo bi, di ko xool, di ko xool ba sama yaay ñëw. Ma ne ko waa yaay, man kii laa la présenté woon photo bi, kii lu muy def ci sa photo mariage ak sama papa? Mu ne ma ah, man kay moo tax bi ma wonee photo bi damaa ñëw xoolaat ci samay photo, parce que xam naa ni kanam gi am na fu ma ko gis. Ma gis photo bi, si laa ko tegee foofu noonu. Ma ne ko ah, lii doy na waar di. Mu ne ma ah waa, noonu la demee, mais na ñëw rek, après man ak moom dinañ waxtaan. Léegi avant ñëw boobu ma dem wax ak kooku, ma ne ko yow dangaa xam sama yaay? Ma won ko photo bi. Mu ne ma déedéet, xaw ma ko yoon. Léegi ma ne kon ah garaaw, baa ma def rendez-vous bi ñoom ñaar ñu gisee. Bi ñu gisee ñuy wax, ndekete kooku noonu ki may waaj a takk noonu ci sama famille éloignée papa la bokkoon. Léegi mu ñëwoon ci mariage bi, xam naa ñu photo bi yooyu noonu. Léegi loolu sax du kaa bi, kooku daf maa mujjee takk. Bi ma takkee ba ñu def un mois, benn bés ñu doon nekk suñu néeg, ñu def mooy position 6-9 bi. Ñu def position boobu noonu. Léegi mu jël baaraamam yi rek di ko foo sama taat yi noonu rek ba ci yàgg. Mu ne ma yow moom sa aana bi yaa gën a yaatu la sax sa yaay ak ay moromam. Nii la ma ko waxee. May bis affaire bi jaaxal ma, ma ak position boobu ma sentir humilié, ma jóg dem si douche bi jooye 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 ba doyal. Ma toog xalaat, ma ni
Ah xarit, xaaral, xaaral, posal, posal, ñu digérer li nga wax nii. Non, bul jooy massa, bul jooy. Moom mu ngi jooy sax, xam naa dafay dundaal liñ ko wax ndeysaan. Attends, attends, massa ma chérie, s'il te plaît, naanal ndox. Damay bañ nga bañ a eggale kaa bi te sinon damay xëm. Baal ma nga naan ndox. Moom de moom xam naa mu ngi dundaat affaire yi ndeysaan. Massa yéene ma chérie, naan nga?
Waaw.
Massa, massa, dalal, dalal, s'il te plaît. Nga ne waa ji lan la la wax, s'il te plaît?
Dafa doon foo ak sama kili kili bi noonu ba ci yàgg, mu ne ma yow yaa yaatule sa yaay sax ak ay moromam.
Mu ne la yow yaa gën a yaatu de Anna sa yaay ak ay moromam.
Nii la ma ko waxee.
Léegi yow foofu lan nga ci wax?
Waxuma ko dara, dama jug dem si douche bi jooyee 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 ba sonn. Bi ma paree ma woo sama yaay ba wax ko, ma expliqué ko. Sama yaay ni ma waxoon naa la balaa ngaa duggaat ci sëy dangay xool ba xam ndax ki nga doon sëyal ak ki ngay sëyal léegi seen awra yi méngoo na. Sama yaay lii moo doon tontoo si man, nii la ma tontoo.
Non ma chérie, xaaral, parce que yow je pense que ne danga maa bëgg a rey. Attends, yow yaa dem sa yaay nga wax ko li la kutibale wax. Sa yaay tonton mooy tout simplement waxoon naa la ba parce que yow dangaa sëyoon.
Waaw.
Newoon naa la balaa ngay duggaat ci sëy xoolal ba xam sa awra ex jëkkër bi moo ki actuel bi kan moo ëppale.
Lii la ma ko waxee.
Waaye non, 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 lii du dëgg. Non, sérieusement, lii du dëgg.
Ay may bis affaire, je me suis sentie humiliée, xaw ma sax lan laay def, dama perdre confiance ci sama bopp.
Kii de dina jooy ba dee.
Jooyu xol boo ko déggee muy jooy sax, xam ne li muy jooy ni ci xol bi la ko tibbee. Man mi ma ci am envie jooy te duma ci leen déggal li muy jooy, jooyu xol. Imaginer ñaataat nga am, ma chérie?
33 ans.
33 ans. Yow nga dem sa jëkkër tiim say taat. Cela veut dire non, sama xarit nag dangaa yaru nag, s'il te plaît noppil, kii dafa yaru de. Parce que pourquoi rek, s'il te plaît? Yow déjà, yow mi ma wax loolu déjà, sama jëkkër, waxuma la jàmbur de, jëkkër nga tiim ma di comparer sama taat ak sama taatu yaay. Xarit moo boobu génn du génnaat. Ah déedéet, leneen lañ wax lu dul répété waat nga ko du am. Waxuma la ak nag ma dem ci sama yaay, wax ak sama yaay, sama yaay ne ma waxoon naa la lii. Waa yaay, xanaa yow déggoo li ma la wax? Non yaay dégg, dama lay xool ne la déedéet yaay, déggoo li ma wax. Dama ne ba jaaraat ci wax ji ba nga ma ne la kon yaay yow ak kële da ngeen jot a am fu ngeen, parce que nañ wax dëgg. Cela veut dire mook sa yaay kon am na fu ñu jaar, parce que sa yaay ba léegi niyeewul. Nga baal ma nag xarit, moom de dina jooy ba dee. Dañ waxante dëgg, lii daf mooy signifier que ne mook yaay ji am na fu ñu jaar, parce que lan la ñuy mën a wax ci lii? Sama yaay wax naa ko, waxoo ma sax lu jëm ci niñ koy waxatee affaire laalante bi. Yow daal li nga ci jàpp mooy sama aana dafa yaatu. Yow yaay loolu rek nga dégg luy ndeyu lii. Léegi yow kii li mu wax nag, ça te choque pas? Ah kon yes, yaay ji moom am na fu mu jaar ak kii de. Nañ waxante dëgg, sa yaay moom am na fu mu jaar ak waa ji de. Ba pare sa yaay sax, sama xarit, sa yaay ji doy na waar de. Billaay bu ma la rusul woon dinaa ko yàq keteme, barke alxuraanu karim. Sa yaay ji doy na waar torop, parce que yow yaay nan nga mën a, sa yaay ji nan la mën a séqee waa ji ba pare bàyyi la nga dugg ci waa ji? Mais lii mooy ndeyu lay tamit ci dëkk bi. Lii mooy lan yéen? Yow yaay ji mu tëdd ak xale bu góor bi ba pare bàyyi la nga dugg ci biir mariage bi. Mais luy ndeyu lii nag, sama gaañi nag? Non mais sérieusement, ah li xew lépp mënuñu koo wax de. Yaayay jooy nag, doom jooyal, jooyal, jooyal ba taw deret. Yow moom yaa war a jooy nag. Xaw ma ko warul jooy de, waaye yow mii yaa war a jooy. Non, lii mënu koo tëddaat.